Xamante ne soo amee doom tuddee ko Seydina Ali, ñu ray ko. Riwaaya kii, riwaaya Riyaax ibnu Xaaris, di nga ko fekk ci Fadailu Saxaaba bu Ahmad ibn Hanbal ci xadis numéro 967. Xaddathana Abdullah, xaddathana abi, sana Yaxya ibnu Adam, sana Xasan ibnu Alxaaris Annaxa'i, an Riyaax Alxaaris qaala: jaa raxtun ila Aliyin birraxaba, fa qaalu: assalaamu alayka ya mawlaaya wala ya mawlaana. Fa qaala: kayfa akunu mawlaakum wa antum qawmun urubun? Qaalu: samicna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu yawma Gadir Xumin: man kuntu mawlaahu fa hada Aliyun mawlaa. Bi riwaaya Riyaax la. Alors, soo demee ci numéro 989 ci Fadailu Sahaba bu Ahmad ba léegi, di nga ko fekk ci riwaaya Abdullah ibnu Abbas ak Burayda moom itamit, mooy riwaaya Saïd ibnu Jubayr bi encore, mu répété waat. Boo demee ci numéro 991 Fadailu Sahaba: xaddasana Abdullah, sana abi, qaala xaddasana wala sana ibnu Numayr, na Abdul Malik, na Abi Abdirahman Alkindi, an Zazan, an Abi Umar qaala: sami'tu Aliyan bi Rahaba wa huwa yunaashidu nnaasa: man shahida rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu yawma Ghadir Xumin wa huwa yaqulu, wala man sami'a rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yawma Ghadir Xumin wa huwa yaqulu ma qaala. Qaala: fa qaama 13 rajulan fa shahidu annahum sami'u rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa yaqulu: man kuntu mawlaahu fa Aliyun mawlaahu, allahumma waali man walaahu wa aadi man aada. Bii ci jumaa la taxaw wax ko, 13 personnes jug selon riwaaya bi. Naka noonu riwaaya Zayd ibn Arqam tamit di nga ko fekkaat ci musannaf bu ci Fadailu Sahaba bu Ahmad ibn Hanbal, xadis numéro 900. Nasir dafa wàcc. Nasir moom waroon ngaa toog, waay dama dégg ñu ne nga bokk ci ñu tadifal xadis bi. Xadis bi de soo ko tadifalee, Ibnu Taymiya dekk ci bàmmeelam. Fadailu Sahaba bu Ahmad ibn Hanbal, xadis numéro 992. Xaddasana Abdullah qaala xaddasani abi qaala xaddasana ibnu Numayr an Abdul Malik an Atiyat al Awfi qaala: ataytu Zayd ibn Arqamin. Bi riwaaya Zayd ibn Arqam la moom tamit, mu wax ba ci kii bi: man kuntu mawlaahu, allahumma waali man waalaahu, ak yu mel noonu. Boo demee ci numéro 1007, 1007, di nga ko fekk ci riwaaya Abdullah ibnu Taawus, mu jëlee ko ci baayam Taawus, mu nettali: lamma baasa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ila al-yamani aliyan xaraja Buraydatul Aslami. Bi riwaaya Taawus ibnu Kaysaan la. Alors donc boo delloo ci Musnad Ahmad, di nga gis ci masaanidu saxaaba yu mu fa ñëw yëpp. Par exemple ci Musnad Ahmad, ci hadis numéro 641, musnadu Sayyidina Ali la, di nga ko fa fekk: xaddasana ibnu Numayr, xaddasana Abdul Malik, yaakaar naa mooy même an Zazan an Abi Omar. Boo demee ci numéro 950, di nga ko fa fekk aussi: xaddasana Abdullahi, sana Ali ibnu al-Hakim al-Awdi, sana Sharik, an Abi Isxaaq, an Saad ibnu Wahbin, an Zayd ibnu Yusayya. Voilà, bi riwaaya Zayd ibnu Yusayya la. Loolu mooy 950 Musnad Ahmad. 953 Musnad Ahmad tamit ak 961, 961 ci Musnad Ahmad tamit di nga ko fekk: xaddasana Abdullah, sana Ubaydullah ibnu Umar Alqawariri, sana Yunus ibnu Arqam, xaddasana Yazid ibnu Abi Ziyad, an Abdirahman ibnu Abi Layla qaala: shahidtu Aliyan. Bi riwaaya Abdurahman ibnu Abi Layla la. Bon, boo demee ci numéro 1300, 1311, moom tamit di nga ko fa fekk: xaddasana Abdullah, xaddasani Xajjaaj ibnu Shaacir, xaddasana Shababa, xaddasani Nuaym ibnu Hakim, xaddasani Abu Maryam wa rajulun min julasaai Aliyin. Bi tamit yoonu Seydina Ali bi la.
Numéro kii bi, numéro 19272 bi ci Musnad Ahmad, moom tamit riwaaya Zayd ibn Arqam bi la. Donc voilà, en tout cas yim cité nii yëpp, yi waa ji cité nii yëpp, lu ñu mën a wër la, lu ñu mën a génnee la. Allez-y, Seydi.
Macha Allah, yàlla barke Nasir, yéegal ñu kii. Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi te barkeel. Ñiy jàng mën nañ jël ay bic di noter, ndax li am na solo lool.
Kanta par exemple, téere yi nga koy mën a fekk moom bëri na lool lool lool. Moom itamit, comme ni ma ko waxee léegi, maanaam Jaamiu Maamar, Musnadu Shafii, Musannaf Abdurazaq, Sunan Saïd ibn Mansour, Musnad Ahmad ibn Hanbal ak Fadailu Saxaabam, Ibnu Maaja, Tirmizi, Bazzar, Nasai, Abu Ya'la, Tabari, Abu Hatim, Tabarani ak Daaraqutni, Naysab, Xaakim Naysaburi, Ibnu Abdul Bar, Xatibul Baghdadi, Abu Nuaym al Asfahani, Abu Bakr al Bayhaqi.
Non, Seydi, boobu moom jaru nga ci sonn. Yaa ñu wax ni téere yu bëri tegtalul xadis biir kooku moom darsu boobu mokk na ba pare.
Non, pour joxe du tegtale.
D'accord.
Maanaam li ma bëgg a wax mooy téere yi nga koy mën a fekk bëri na selon riwaaye saxaaba yi. Maanaam du caagee ne da ngay dem ci benn téere Tirmizi kese fekk fa benn riwaaye ne riwaaye bi kese moo am. Du loolu laa bëggoon a wax. Allez-y.
Macha Allah, yàlla barkeel xam-xam bi te yokk tawfiix bi. Léegi Cheikh, man lu ma jaaxalaat mooy riwaaya Alin bi karamallahu wajha, même personne bi mooy Seydina Alin, dafa wax ni benn bi six personnes moo fa jóge, illa qaama, qaala fa qaama min qibali Saïd sitta wa min qibali Zayd sitta, fa shahidu annahum sami'u rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama yaqulu li aliyin radiyallahu taala yawma gadiruhum. Riwaay bi kon ci moom xissa bi wax bi ci gadiruhum la ko kiiwee, la ko saxalee. Benn riwaay bi itam nga xam ne dafa wax ni 30 personnes ñoo jóge seede, boobu itam gadiruhum la ko seede. Yaani riwaayaat yi nga indi nii yëpp, témoignage yi ñu ciy am mooy xew-xew bi moom benn place la amoon, mooy gadiruhum. Léegi loolu nañ koy expliquer par rapport ak li nga wax sànq. Mun na ko wax tey, suba mu wax ko, ginnaaw suba, mais ñu ngi gis ni yëpp xataa bi mu wax ni fa qaama 13 rajulan fa shahidu annahum sami'u rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama wa huwa yaqulu man kuntu mawlaahu fa aliyin mawlaahu. Maanaam même riwaayaat yooyu ci benn xew-xew bi la ñu nettali, xadiru xum la ñuy wax ni ci la kii bi amee, ci la xew-xew bi amee. Kon fan la ñuy sukkandiku ba wax ni xew-xew bi yéen lu tax riwaayaat yi uute, def ko wax fii, wax fii, wax fii, loolu naka lañ ko mën a comprendre? Beneen bi, waaw.
Est-ce que duñ def par benn, comme ça ma bañ a fàttali nga wax?
Macha Allah, léegi nañu waaw.
D'accord. Maanaam xaw ma lan mooy xaraaba, maanaam lan mooy lu yéeme ci loolu en fait. C'est-à-dire yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ay nit nettali ne déggee nañ ci moom nangam ci Xadiru Xum. Loolu da ngay acté, bu dee wér na nga acté ko ne lii am na, wax na ko ci Xadiru Xum. Mais est-ce que loolu dafay impliquer ne yonentu bi mënu koo waxaat keneen bi mufradihi, wala mënu koo waxaat ñaari nit ñoom ñaar kese, wala mënu koo waxaat ci beneen occasion? Déedéet, amul implication. Dès lors que am nañu riwaaya bu wér, ñoom ñi ne yonentu bi wax na nangam ci Xadiru Xum, d'accord, bien entendu, moo tax ñu koy wax xadisul Xadir. Mais bu ñu amee beneen riwaaya à part, keneen ne moom yonentu bi wax na ko ci place sàngam, léegi li ñuy considéré, yenn doon jàngale fii keroog, yaakaar naa bi may waxtaan ak yow ci wàllu xadisu njabar yonent bi, nga ne jam u xadis, naka la ñuy jam u xadis bi? Mooy daf koo wax fii, wax ji répété waat parce que dafa am beneen cause bu tax. Te boo xoolee ci benn ci yoonu Burayda yi, yonent bi tëbul rek ne leen man kuntu mawlaahu wala aliyun waliyu kulli muminin wala nangam. Burayda moo nettali ne damaa tukki woon ñëw, def nangam, def nangam, yonent bi xar xanamam changé, mu mer, daal di ma wax nangam. Maanaam wax naa leen ko ci Xadir, man maay caricature à peine, wax naa leen ko ci Xadir, déggu leen, ma baamtuwaatal leen ko fii, wala boog wax na ko fële kenn par kenn, Xadir mu dajale ñëpp Wax leen ko. Yooyu yëpp lu mën a nekk la, amul benn iskaliya bu ci nekk ci sama gis-gis. Allez-y, ñaareelu kii bi lan la?
Waaw, foog naa mun naa yemaale fii pour tey, comme da nga génnoon sonn, dinañ bàyyi ba nga gën a noppalu am jot incha Allah. Comme bi nga wax sànq yaa ngi woon ci yoon te du teggin nga tey kilifa lu yàgg ci kii bi.
Ndeysaan.
Mais quand même am na solo li nga fi jot développé, macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel. Dinañ ci ñëw ci yeneen lënt, fekk Mouhamed may ci café gi ñu naan ba pare ba ñu mën a yuuxu incha Allah. Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf.
J'espère que bis booy indi lënt yi da nga ko jox ab wahabiste mu indi ko rek ngir ma mën koo dóor ngàdd ni ma ko bëggee ngàdd, ndax bu dee yow la moom am na yoo xam ne du ma ko mën a wax.
Baal ma yónnee ko naa ci suuf wala wash, baal ma yónnee ko.
Voilà, yónnee ko ab wahabiste comme ça ma mën koo.
Fu ngeen mujjee?
Salaamaaleykum.
Fa la Rafida yi mujjee, Cheikh Baye?
De wéragul de, wéragul de, Mohamed, wéragul de, ay ihtimalaat la fi wax, wéragul.
Maa ngi leen di ziar yéen.
Hadis bi moo wéragul moom.
Yéen ay
Xel doo ñu
yéen ay rafida ngeen.
Salaamaaleykum Mohamed.
Waaw.
Xel comme couture, salaamaaleykum, sa baal ñu tuuti ngir Yàlla. Mohamed, xam nga nooy def soo bëggee xam fi mu mujjee? Da ngay yéegal kenn ci ñu nekkoon ci suuf, nga laaj ko affaire bi fu mu mujjee, nga laaj leen ba xam ñoom convaincre nañ ci xadis bi wala ba léegi wéru ci pour ñoom.
Man de sama xel dal na.
Non.
Man de sama xel daa gën a.
Non, Masamba, non, Masamba, xaaral Masamba, même Burda boobu wala Burayda boobu mënut wax ni xew-xew bi mu ngi amewoon ci Xadiiru Xum.
Ah, sa waay yow boo demee ba xamuloo Burayda la wala Burda. Yow boo demee Burda moo bu bi gàmmu de, bu ko jaawale li bu seen.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Léegi Oustaz Mohamed, xaaral.
Xaaral, xaaral.
Oustaz, xaaral.
Xaaral Cheikh Baye.
Non, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti, s'il te plaît. C'est 30 secondes, s'il te plaît, may ma tuuti. Masamba, xaaral ma jiitu leen ci li Oustaz Mohamed bëgg a wax. Maanaam même Burayda mënul wax ne xew-xew bi fii la amee, ëlbatikuwaat ne xew-xew bi fii la amee. Oustaz Mohamed, loolu du iskaliya. Man ak yow mën nañoo am benn événement benn place, amaat beneen place événement lu mel noonu wala wax benn wax ju mel noonu répété waat fa. Maanaam tey mën nañoo toog ci live Mohamed, ñuy waxtaan ci géopolitique, ma tudd voyage wu Barack Obama bi mu ñëwee Sénégal. Lii ci live Mohamed laa ko waxee. Beneen yoon man ak yow ñu dem conférence, ñiy waxtaan, ñiy wax ci biir géopolitique ba ma tudd voyage wu Barack Obama bu mu ñëwee Sénégal. Yow boo koy répété, nga répété ko fii, répété ko fële, loolu yàqul dara te du tee wax ji am na. Vas-y.
Am xel leer na ci yow.
Ah, kon de suñu xadis yëpp bokk leer na ci ñi am xel, macha Allah, yàlla na Yàlla sàmm te barkeel jam ubbi leer na lool.
Non mais Oustaz.
Cheikh, da nga may bàyyi ak Mouhamed nag des fois, da nga may bàyyi ak Mouhamed des fois, Cheikh bi.
Non, Seydina Ali moom kenn du la ci bàyyi ak Mohamed ngay lëntal, loolu moom kenn du ko fi def léegi yow.
Déedéet, lënt lu ma, damay laajte rek man kay. Xadis bi moom xam nga ni. Xam nga ni man.
Waa léegi xaaral.
Déglu ma sàmm, maanaam man su ma doon défendre Seydina Ali, ma jàkkaarloog Sofiyanke, am na beneen bu may gën a teg. Xam nga ñun par exemple, ñun Sofiyanke yi par exemple, ñenn ñi gëm xaqiqatul Muhammadiyya dañ naan bi leer bi tuxoo jaar na ci Fatima, après Seydina Ali moo nekkoon xalifa yonent bi, ci la tasawuf gollee gongee ko. Léegi koo xam ne moo représenté xaqiqatul Muhammadiyya dit mënu ko gën ci kaw suuf. Loolu tey ji koo ko tegal suuf yi, boo ko tegal du ci mun dara bu fekkee gëm na li magi mi. Maanaam yu mel noonu moom paaj ak jóor laa ci yor, mun ko teg ci taabal bi. Waaye bul fàtte contexte bi ñu nekk, mooy contexte natt xadis ci ñun, ci panel bii nu ñu nattee xadis. Ci logique boobu laa nekk quoi, pas en tant que Seydina Ali moom en tant que kii. Loolu moom subhanallahi alazim, loolu moom dum ko kii moom, loolu erreur boobu moom dum ko def. Xanaa kay càmbar xadis rek, xool naka la ñu nattee xadis.
Bi Mouhamed dikkee laajte ndax leer na, Cheikh Baye na leer na, nga ne leerul.
Wérul.
Daal di Xaar, xaar, doo bàyyi ma àggale s'il vous plaît.
Waa, xaaral ma xam lu tax wérul.
Daal di am nga daal di am leneen loo indi, xaw ma droit dara, xaw ma. Léegi pourquoi bi Mouhamed ne leer na nga bëgg a bàyyi mu sedd? Yow koy indil loolu teg, maanaam Cheikh bi nga bëgg a wax mu dem noppalu ji, yow bu ko noppalu ji maanaam yow bu ko noppalu ji, yow loolu nga jàpp ne problème la, teg ko ci table bi moom mu leeral ko.
Non, loolu Voilà, d'accord. Léegi riwaayaat yi nga xam ne wér na, yi ñu mën a sukkandikoo, ay asaaniid yu wér la yépp, benn xew-xew la ko saxal, benn xisa bi benn yoon la am. Léegi naka la xisa bi amee benn yoon ba pare ñu am ci version yu uute? Mu ne ay ixtimaalaat la ko lay la ko jamoo, ay ixtimaalaat, mun na nekk, mun na nekk. Kaawu Burayda moom, buñ toppee logique panel bi ni ñuy wéralee xadis, moom dafa am ittirab, parce que Burayda ci boppam moo naan la man dama dégg ay nit yu wax dara, ma am ci lu ma jàppaloon Seydina Ali, yent bi nee ma. Te léegoo-léeg nga fekk mu ne dafa ne man kuntu mawlaahu, léegoo-léeg mu ne man kuntu waliyuhu.
Loolu rek déjà ñaari lafz yooyu noonu, est-ce que benn benn maanaa lay joxe ci arab? Waaye beneen bi mooy dafa am ñett: léegoo-léeg mu ne la dama jóge tukki, léegoo-léeg mu ne la ay nit laa dégg ñuy wax, léegoo-léeg mu ne yonent bi nee na ci nangam man kuntu mawlaahu. Yooyu noonu ay problème, ay trap ñu war a lijjanti la. Yooyu ay kii la de. Te buñ toppoon isan asaaniid yi, buñ toppoon asaaniid yi itam, mun nañ ci am ay kii de, mun nañ ci am ay wax de.
Oustaz Mohamed, lii doo ko jox ab salafiste mu indi ko ngir Yàlla, nga gis ni ñuy def ak moom.
Laa bëgg na loolu laa bëgg Nasir yéeg, Nasir.
Ok.
Nasir, doo yéeg ngir Yàlla.
Jàpp ci rek.
Ma yónnee la mbiri ci suuf.
Cheikh Baye. Oustaz Ba am na problème, mais moom na exposé problème am, maanaam bu mu ko ragal exposé quoi, naka
Exposé naa ko, li ma wax ne mooy problème bi. Non, man exposé naa problème bi. Problème bi mooy
Léegi Masamba, Oustaz Mohamed, xaaral Masamba, xaaral ma yombalal la. Oustaz Mohamed bi ñuy doon wax fii keroog que ne fa dafay am maana summa, Oustaz Mohamed moom moo ñëw tey di ñuy wax naan bu waliyuhu ak mawlaahu dafa war a am problème, te ñëpp xam ne waliyu ak mawlaa ay synonyme lañu ci arab. Moo tax ma ne ko na ko jox ab salafiste mu indi ko daal.
Macha Allah. Macha Allah, c'est voilà, lii laa ci sox, maanaam lii nii déjà leeral na. Moo tax ma ne léegi xadis yi moom, man damay xool bi ma ci doy ma jàpp, bi ma doy ma bàyyil, parce que lii ni mu nekkee synonyme, bugguma dellu ci débat, ci waxtaan bu yàgg bu passé bi sax balaa mu jël beneen tournure. Mais bu fekkee tey jii man dama taxul loolu, ma ne problème la parce que ñaari lafz yu uute wut, ñaari lafz yu uute la, la chaque ni am na tuuti différence. Kon loolu ittiraab la ci xadis bi. Loolu laa bëgg a siñ loolu, maanaam li ma jàpp ni problème la ci xadis bi, comme ni ñuy defee problème ci panel bi. Masamba, déglul sama précision. Waxuma Cheikh Baye mu toog Mouhamed ba di ko jàngal xadis ak yu demee noonu, wala kii xadis de manière générale, mais panel bi comme Mouhamed Brésil ni muy nattee xadis, ci logique boobu laa nekk. Logique u ñaari baat yu bokkul, kenn ki wax ko, loolu problème la ci panel bi. Nit nettali benn wax, benn xew-xew, mu ne tey dama jóge tukki, mu ne taw noonoo dama yenent bi rek moo woo nit ñi ne leen, ñu ne déedéet, Seydina Ali moo jugoon wax, ñëpp jug seede ko. Léegi ñëpp nit ñu bëri, ñii ne la 30 personnes, nga dem feneen ñu ne la noonu sept 12 personnes ñoo ko seede. Léegi loolu ay mbëkkante la, ay ittiraab la, yooyu lu ñu war a lijjanti la. Léegi cheikh bi dafa ne dafa indi ay ihtimal, mooy lii mën na nekk, lii mën na nekk, lii mën na nekk. Léegi su boobaa lii mën na nekk, lii mën na nekk, man damay xool bu ma neexee ma jël, bu ma neexee ma ne noonu doy ma, parce que xadis bi dafa am mbëkkante, asaanii di ci boppam, non, mutuun yi dafa am mbëkkante, xisse bi niñ ko nettalee dafa am mbëkkante, alfaaz yi ñu jëfandikoo dafa am mbëkkante. Léegi nag bu cheikh bu ñu delloo ci règlement yi xadis en tant que Cheikh Baye mu toog di jàngal ay taalibe mustalool xadis bi nit ñi xam, su boobaa dañ naan non, bii amul problème, comme ni nga xamee ni bële amul problème, parce que lii bi mun na nekk ci synonyme ci bële, bii mun na am maanaam bële. Amaan na arab yi ñoo tàmm waxee nii, wala amaan na xadis moom nangu na ko même bu ko langue arab nangul. Yooyu noonu su boobaa dootul am problème, dañuy wax ni macha Allah yëpp wér na rek ñu jàll. Loolu laa bëgg expliquer daal, Masamba. Mais bàyyil bu Nasir yéegee ma jox ko yeneen ci suuf mu yéeg incha Allah. Nasir, takkal sa fit wi yéeg yow tamit, maam yi ma la jox.
Léegi man yow, est-ce que logique bi ngay waxee ak Mohamed moom nga war a utiliser même que booy wax ak Cheikh Baye? C'est-à-dire que foog nga def la maanaam foog nga différence si leen, mais boo bëggee.
Cheikh Baye moom logique boobu lay demee, maanaam logique calcul bi may wax nii. Léegoo léeg fii ci panel bi Cheikh Baye loolu moo tax moom dafay préciser ne man waxuguma sama position wala andiwuma samay argument, waaye mu teg ay ishkaal, mu ne lijjanti leen lii.
Bëri na de moo ci.
Loolu mooy bu fekkee xadis, loolu mooy, waaw, loolu mooy buñ toppee règle yi mustalahul xadis, buñ toppee suñu règle ñun panel bi di am mbëkkante. Loolu kay foog naa leer na Seydi. Buñ toppee règle mustalahul xadis en tant que Cheikh Baye mu toog di tijji téere di jàngale, su boobaa ñaari xadis yëpp benn amu ci mbëkkante, ndax mun nañ ko jam u. Mais bu fekkee dañu nattale ñun ci suñuy nattukaay fii ci panel bi, su boobaa day am mbëkkante. Loolu moom dis waaw, foog naa foog ñu def tafsil boobu daal. Nasir yéegal. Imam Moustapha Gueye dafa doon wax ni boo jegee boroom xam-xam dafay mel ni góom bu ñor, danga koy bës dëtt bi génn. Léegi da ngay yéeg yow tamit na nga takk si fit bi, du débat, laaj kese la.
Nga bàyyi sa tapet yi, yéegal ma jox la ay laaj nga kii ko.
Yaa ngi def loo Nasir loo xamante ne du xalaatu ko sax. Nasir
Ah, yéeg di laaj kay lu ci nekk.
Nasir xaw ma Cheikh Moom maanaam am na problème waxtaan ak ñoom daal, maam da cee wóorul bu boppam daal, te pourtant am na xam-xam de, waroon naa mën a takk fi nag, wax dëgg Yàlla.
Du débat, yéeg yéeg laaj lu ci nekk. Man de yéeg laaj rek lan laaj lan la ci ragal laa xamul. Mais Massamba, Yàlla xam ne ni ñuy nattee xadis ci panel bi, xadis bi moom am na juróom benn mbëkkante, juróom benn mbëkkante la xadis bi am.
Mais est-ce que dañoo war a des ni ñuy nattee xadis ci panel bi, wala dañoo war a des ci ni ñuy nattee xadis en tant que borom xam-xam yi, règle yi ñu teg?
Borom xam, ah non, su boobaa buñ delloo foofu moom, su boobaa xadis bi moom wér na péng péng péng, bële bële itam wér na péng péng, yeneen xadis yi Muhammad di jam fii dafay wér péng péng péng, su boobaa yëpp ay wér quoi.
Léegi nag loolu mooy li am solo, parce que problème bi mooy. Waaleykum salaam.
Maa leen di ziar. Waaw, man amoon naa benn laaj.
Bismillah, bismillah.
Waaw, parce que démb bi ñuy kii xadis bi, dama yaakaar ne am na ku waxoon fin xadis bi li ci mujj ndolleen la quoi, bokku ci xadis bi, dañ ko cee dolli. Mooy li ñu wax ne Yàlla na nga méngoo képp ku mu méngool.
Waaw, loolu su ma juumul Cheikh Baye tontu na ci sax de ziyaada bi. Wala Seydi, bu fekkee disponible nga ñëw ci kii bi.
Bon, man de personnellement jàpp naa ne loolu wax ne ay ziyaada bi wérut ak comme ni Ibnu Taymiya wax ziyaadatun kuufiya, ay waxu Ibnu Taymiya la rek. Ibnu Taymiya moom, Ibnu Taymiya matul seede daal ci lépp lu aju ci Seydina Ali, danga ko koy bàyyee rek. Mais xadis bi wér na, ziyaada bi wér na. Li ko métti mooy, wala boog xaar sax jarul may wax loolu, mais daal ziyaada bi wér na.
Allahumma loolu kay ñi ko maanaam man kuntu mawlaahu rek yo mun na yor maana allahumma waali man walaahu wa aadi man adaahu. Loolu ziyaar maanaam maanaaw man kuntu mawlaahu rek mun na firi comme ni Nasir firi isan bi ci taqdisul ashxaas.
Waaw, maanaam xam nga nit koo xam ne sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa seetee ne la Yàlla daf koo bëgg, Yàlla ak yonentam dañ koo bëgg, mu bëgg leen, mu lay xamal ne loolu mbëggeelu xaas la. Ku Yàlla bëgg nag yow soo ko bañee wala soo ko wanee ginnaaw, xoolal beneen xadis ba ñëw ci Buxaari rek, man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Seydina Ali yonent bi moo ko seedeel mahabba xaas boobu, mahabba xaasa boobu. La utiyanna raayata gadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Loolu rek sëñ bi. En tout cas mu ngi noonu daal. Bu ñu fële fi ñu wax Allahu, Allahu mooy faa'il bi, maanaam Yàlla moo bëgg Seydina Ali. Fi ñu wax Allah nag, Seydina Ali moom moo bëgg Yàlla. Moo tax fii ngay def Allah wa rasulahu, fii ngay def Allahu wa rasuluhu. Mooy comme benn faa'il ak maf'ulun bi. Moom la benn waaye doon wax, waa joo xamante ne xàmmewut faa'il ak maf'ul ak maf'ulun bi, ñëw wa qatala Daawudu ja koy gàggante ne ko wa qatala Daawuda Jaaluuta, doo xam ñoom ñaar kan moo ci ëpp. Xàmmewuñ. Boo maasul baat bi, par exemple mu qatala daaw, du ma wax aaya bi ni mu tëddee, mais loolu boo ko maasul, boo leen ko joxee di nga ci dégg façon mbëkkante bu nekk. Naka noonu suñ jëlee wut alxuraan ci làpp wala làmmeñu, maanaam riwaaye wuñ ko samaan, wala ñu jàng yeneen xam-xam yu dul kii kese, ñëw rek naan la non, ñoom alxuraan rek, alxuraan rek. Léegi effacer masque bi nga jox leen ko, nga xoolal la ñuy wax, di nga ci dégg façon bu nekk.
Jàngoon Mbaadu waa jàngoon ne ñu tegal ko alam tara kayfa, mu ne alif laam miim kayfa fa'ala rabbuka.
Waaw, ñu ne ko ak waa ji demoon ne moom mën naa jàng vocabulaire te du jàng grammaire, te su ñëwee duñ ko jox ci grammaire mu firi ko. Gars yi ne ko hee, mbir yi demeewul noonu de. Mu ne moom dina weddi loolu. Oustaz Barham Diop moo koy nettali ci benn conférence. Mu dem jàngi, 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 jàngi ba sonn, ñëw tombeeg daara ji, gaa yaa ngi jàng Alfiyatu Ibnu Maalik, wa kullu xarfin mustaxiqun lil binaa wal aslu fil mabni an yusakkana. Ñu jox ko, mu ne wa kullu xarfin, bépp madd, te madd mooy kilifa gu mag, mustaxiqun, ku yeeyoo la, lil binaa, ñu tabaxal ko kër, ndax kilifa dafa war a am dëkkuwaay. Wal aslu, cosaan la nag, fil mabni yi, ci kër gu ñu xas tabax, an yusakkana, mooy ñu dëkkee ko. Kenn du tabax kër bàyyi ko noonu dem. Ko min hu nekk na ci kër yooyu noonu zu fathin, ay néeg yu ñu ubbi te duñ ko tëj, wa zu kasrin, ak néeg yu am ay toj toj. Ñu ne ko yow nag toj nga fi yëpp, joxel li.
Kooku de moom moo war a jàngal nuxaat yëpp ndax.
Ah, ñi dañ ko jox alif lam mim xulibati rum, te fekk gars yi di jàng ay alxuraan, toll ci alif lam mim, mu jël alam xulibati rum, ñu ne ko déedéet. Alima xulibati rum, ñu ne ko déedéet. Alam, ñu ne déedéet. Awalam xulibati rum, ñu ne ko déedéet. Léegi kaay nag ñu wax la, da nga naan alif lam mim xulibati rum. Moom laa doon wax ultimate benn jour, maanaam alif lam mim ak alam tara, soo effacé masque bi, ultimate mënu koo xàmmee. Yaa bani yaag yaa bunayya bi ma ko laajee, su ngeen seetloo ci la gëj a ñëw ci live bi
Mais yow cheikh bi, gis nga vocal yi ultimate yoon de alkaati. Non, Keita.
Gisuma ko, lu mu def?
Subhaan, est-ce que matul 2000 vocal?
Lu mu ko ci wax?
La loolu kenn mënu ko déglu.
Mbaa dañ doon débat?
Xam naa dañ débat ba pare, ultimate pare jël ko PV li mu ko yónnee de 2000 vocal, foog naa mot na ko, parce que kii muy def kii di défilé, mais défilé la ba waxtaan bi jeex, vocal yi jeexagul.
Cheikh Tidiane ak waa këram.
Tit tit tit. Ñi tapoté par ordinateur dañ naan boo bësee F6 ordinateur bi day bësal boppam. Dama yaakaar ni ultimate dafa bësoon F6 rek teg téléphone bi.
Ça c'est Mohamed Ba, comme genre kii yooyu, comme ay alif lam mim wala ay xaaf wala ay saat wala nangam nangam, saxaaba yi doon nañ laaj yonent bi lan mooy maxnaa bi, wala daawuñu ko laaj.
Mel ñoom Cheikh Ba jàngal na ñu ne Jibril bi mu indee kaaf haa yaa ayn saat, dafa ne kaaf, yonent bi ne ko xam naa ko, saat mu ne xam naa ko. Am na genre riwaay yu mel noonu de, waaye yonent bi firi na ko. Riwaay yooyu joteeguma ci, man joteeguma ci. Sàmba, maanaam ñun question yu bëri yi ñuy posé, ñoom saxaaba yi daaw ñu ko posé. Question yu bëree bëri ñun ñuy posé.
Mais loolu dañ ko waroon laaj, parce que bu fekkee ci téere bi la bokk te kenn xamul lu muy tekki, maanaam day xaw a doy waar.
Non, dañ naan loolu bokkul ci, dafa bokk ci xaraf yi nga xam ne dafa ñëw pour lottal yéeféer yi rek. Waaye ñi nga xam ne borom futu ñi am ubbeeku ci Yàlla, peut-être mun nañ ci am ay déggin.
Mais Ñoom kon duñ ci xam dara.
Comme ñu ne la alif bi mooy Allahu. Waa bisi.
Ci xam ne amuñu fat.
Waa bisi nañ leen di sóob.
Ñoom mënuñoo gis yonent bi, mënuñoo gis dara. Ñoom am nañ problème de. C'est que xoolal.
Jaay nañ sóobu.
Démb mooy déglu docteur Khadim ak waxaabis yi, man damay dem ba mu yàgg ma xalaat, ma ne ñii est-ce que am nañ xel? Maanaam booy waxaabis yi bi nga naan non, c'est que wérd ñëpp xam nañ ni baax na, mais yonent bi waxul nañu weddu lu ëpp nangam, comme si que yonent bi dafa wax ni maanaam ku weddu lu ëpp 100 dafa xaraam. Maanaam seen xel yi quoi, maanaam doo xam lan moo leen dal, xalaat duñ ko def ak ñoo kon.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ki gën a texe ci yéen mooy ki ñu gën a fekk istixfaar yu bari ci mbuusam. Léegi bu doon ku nekk dañ ko limité ci 100, kon kay ëppante du fa am maanaam.
Ñoom dañoo xaw a dof nag.
Gars dañ lay porte plainte de Massamba, foo nekk fa, fan nga nekk yow, ban fan lañ lay déposé yow?
Man boo ma annoncé plainte léegi, bala ngaa kii ma agsi, damay daal di ñëw. Man kenn du wër kay, kenn du ma ko def wër. Man kenn du ma wër, oustaz.
Mu ne ma section recherche, maanaam bala nga yóbbu plainte bi fa laay dem toog xaar la.
Salaamaaleykum. Maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen bégge bu baax. Di Nuyu Waaw, di nuyu Mouhamad ma fekk ci bunt bi ak gaay yëpp, ñoom Cheikh Ba yëpp, maa leen di nuyu, di leen ziar.
Waaleykum salaam. Seydi Touré.
Gaay yi de, man xawma, man maanaam man ni nit di bokkee ci seeni mbir, man dama maanaam man dama gisul fu mu tege daal, ndax man wax dëgg fa neex Yàlla mënuma nekk ci tasawuf, man may gis yonent bi, may jaamu Yàlla, di bég, di kontaan, ba pare jékki-jékki nit ñëw indi ay dëbësam, ñëw naan ay lii bi daal ak man ma la ciy topp. Loolu wax dëgg fa neex Yàlla moom xel daal na gaay di xalaat daal. Waaw, na gaay di xalaat, parce que am na yoo xamante ni moom wax dëgg fa neex Yàlla moom su ma la ci naree topp, ah, danga may wan lu ko jar ba pare nag, waaw.
Sëriñ bi, gaawal gaawal gaaw nga daw, dafa am ku ñuy wax xumma, bu fi ñëwee day tàlloo caméra taf kii de. Am waa ju mën a tooñ fii, oytu mu fekk la fi de, xumma.
Surtout sax nag comme Tijaani, salaatul fatiha ni mu mel ci ñoom, nga xamante ni ni mu neexee ci ñoom, nga xamante ni Tijaan yi dëggal dëgg dëgg dëgg, maanaam salaatul fatiha moom day lem sax moo ko dàq ci ñoom. Wallahi azim, li ngeen ci yëg moom, man waroon naa di ko ci yëg salaatul fatiha, xaw ma nu may def ba di ko ci yëg nag.
Non, man
Wax bu ñu ciy wax moom da ngay xam ne ñii ñu ngi ciy yëg lu neex.
Non, man moom man laa wax, maanaam su may wérda, billaay, su ma yégee sama bopp, billaay, dama bëgg dara. Non, billaay, même su ma ñàkkee xaalis sax, wallaay, du feeñ ci man daal.